Eh sama gars yi, le président de la République wax na ci rapport bi de. Nañu àndandoo dem teewlu li mu wax ci rapport bi. Ñi sàcc caxat-caxatee alalu réew mi yóbbee Sénégal ci situation bi. Nañ dem déglu ko.
Boobu nag, Excellence, fii ci réew mi, li ñuy gën a waxtaanee mooy rapport bi nga xam ne Cour des comptes fësal na ko. Ban jàngat nga ci am?
Ñaari jàngat laa ci am. Bi ci njëkk mooy lu tax ñu def ko. Lu tax ñu def ko, yoon moo ñu sant ñu def ko, puisque dañu yëkkati suñu loxo waat ne dañuy doxal yoon, fexe ba képp ku fi nekk tamit nga respecté yoon. Kon ñun ñoo war a njëkk a joxe exemple bi, ñun ñii nga xamante ne waat nañu ci doon njiitum réew. Gënul sori loolu, xëy na dañ ko tàmmul, waaye jàpp naa ne ku ñëwati sama gannaaw di nga xam ne tant que loi baa ngi fi, di nga war a wone li ngay li la Sénégalais dénk, fan nga ko jële. Boo demee, kuy ñëw sa gannaaw bu xaymaa, ñu mën a xam lan nga fi def. Li ñu def nii, dañ ko jàppee devoir de responsabilité. Devoir d'abord respecter loi, respecté nañu ko. Responsabilité mooy dem ci ñi nga xamante ne ñoo jël réew teg ko suñu loxo, ñu wax leen réew mi ngeen jël jox teg ko suñu loxo, fii lañ ko jële, nii la mel. Waaye lii amu ci benn mbir moo xamante ne lu extraordinaire la, wala à la limite lu war a banal la. Li ci tegu nag mooy bi ñu ko defee ba pare, lan la wone? Lu muy wone mooy naka lañ yore woon réew mi diggante 2019 ba 2024. Wone na ne que ñi fi nekkoon sàggane woon nañu lool charte yi nga xamante ne moo leen tënk ci yorenu alal réew mi. Wone na tamit am na lu ñu doon nëbb askan wi, loo xamante ne waroon nañ ko wax askan wi, ndax acte luñ ci jël rek, ku mu doon bor bu ñu def leb wala alal goo xamante ne jëlee nañ ko feneen, defuñu ko ci seen coobara bopp, dañu leen joxoon sañ-sañ ñu def ko, maanaam dañu leen faloon. La preuve, bi ñu leen follee, mënatuñoo dem lebi fenn, mënatuñoo def dara. Kon ku fi nekk na nga xam ne li ngay doxal du ci yow la, waaye li ñu la dénk la. Li ñu la dénk nag dafa am charte yu la ci tënk, charte yooyu dañ ko war a respecter. Kon ñun ci loolu lañ tegu, parce que jub ak jubal ak jubanti foofu lay doore. Wane na tamit li Sénégal am ci bor diis na, te ñun ci suñu bopp en tant que gouvernement bu bees, lu ñu mébét ci yéene ci askan wi rëy na. Kon koom gi nga xamante ne moom la ñu amoon yaakaar fekk ak li nga xamante ne noonu la ñu bëggoon doxalee ci woon Sénégalais ci lu mu gën a gaaw ko réew maa ngi tegu ci yoon. Daanaka buñ ko xayma, am na jafe-jafe yi nekk ci diggante bi, ndax koom bor bi bëri na, koom gi néew na, te yéene yi ak ambition yi rëy na. Diggante boobu nag, suñu xarañte kese moo fa mën a feeñ. Waaye li ma bëgg wax Sénégalais yi mooy bu ñu xëyee ak bu ñu gontoo, ci guddee ak bëccëg, ñu ngi taxaw ci tànk fexe ba situation bi delluwaat à la normale, que Sénégalais yi jafe-jafe yu ñu nekk di dund, ñu ngi ciy taxaw bés bu ne di doxal, def ay jéego yu rëy rëy. Responsabilité wu njiitum réew, boo yëkkatee loxo ne jafe-jafe am na, ñu ne la saafaral jafe-jafe yi, donte boo ñëwee jafe-jafe yi nga doon wone nga fekk yu ko gën a rëy, sa responsabilité andi saafara ci jafe-jafe yooyu du changer. Kon sous ce rapport, na Sénégalais yi xam ne gouvernement bi, engagement bi bu nekkoon benn tey egg na 1000 ci taxaw ci seen jafe-jafe pour andi ci saafara ci nu mu gën a gaawee. Te loolu mooy tànk yi nga xamante ne ñu ngi ci, te dinañ ko gën a baral bu baax a baax ci fan yi, ci weer yi ak ci at yi di ñëw.
Kàddu yi am na solo, macha Allah, ndax njiit sax ci boppam dafa war di wax dëgg aw askanam. Su fi bor nekkee, ñu wax leen bor bi ak lan moo ko waral, situation yu réew mi toll, ñu communiquer ak Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñoo leen fal. Président Diomaye ci biir wax ji wax na wax ju am solo, mu ne tey ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon tey falaa ñu doon xam ne li ñu yoroon dañ ko dénk, dañ leen koo dénk, mooy actuellement nii nañu sol seen daal naan dañuy lebi ji. Fu ñu leb, kenn du leen lebal, parce que yoruñu dara, yoruñu nguur. Donc alalu Sénégal yi lañu yoroon, moo tax ñu leen di lebal. Fi ne nii, pour ñoom ñu lebal leen ci lu jëm seen wàllu bopp sax, foog ñu indi ay garantie. Donc kon boo leen amee woon possibilité dem di lebi, c'est parce que alalu jàmbur ngeen yoroon. Donc ñooñu noonu waroo leb ci seen tur ba pare jël xaalis bi def ko ci seen poche ba pare bàyyi leen fi bor bi. Loolu haute trahison la.
Loolu bu doon ci wolof, kàddu gu ñaaw lañ koy tuddee. Nga muucu deretu nit ba pare bàyyil ko ko fi nag, léegi moom moo war a fay. Donc am na yoo xamante ne wax dëgg Yàlla ay dirigeants yu dëng rek ñoo ko yóbbee Sénégal. Ndax après ñii daw nañ dem Maroc, ñii daw nañ dem Canada, ñii daw nañ dem Suisse, ñii ñu ngi ci réew mi bëgg a génn, ñu téye leen, ñu fay ay nit pour ñu leen di waxal. Te lépp rek am na lu ko gënoon, muy jiital Sénégal ak jiital ëllëg. Donc lii dafa nekk lu am solo lu ñu war di bàyyi xel ne bu ñu la dénkee, danga war a xam ne dañ laa sàmmloo. Waaw, may ñu la nga ay yor ko ci yorin boo xamante ne yorin bu jub lay doon ngir ëllëg nettali gi mën a rafet. Kon gars yi, woo leen di abonné, ah, booy di like, di partager. Ba beneen vidéo ak ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.